Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko, sa jikko nag kenn du ko am.
Daal di ko fay bàyyi. Bi sëñ Basiru yegsee itam ci Cheikh Mamadou Moustapha, mooy itam nee na ba jot xibaar beeg la ci aju lépp, sëñ Basiru ci boppam moo ko yabalaat ne ko demal wool ma Mahmoudan. Mu dem woo Mahmoud moomu di naaru gànnaar bu ñu waxoon léegi, mu ñëw. Kon loolu itam li ñuy tekki rek mooy moom itam fekk na ko, ñëw na. Bi mu ñëw itam nee na ñoom ñu waxtaan ci lañ war a waxtaan. Yàlla dogal ndax boobu ñoom ñoo fi ñoo nekkoon foofu jege fa. Ba ñu waxtaanee itam ba tënk la ñuy tënk, nee na yónni na Sëriñ Maxtar Silla ci Sëriñ Balla Coro ngir mu xamal ko xam naa li xew. Ba loolu amee itam, Sëriñ Balla Coro bi nga xamee ne yëg na ko moom ci boppam, wax nañu ne mu ne wax nañu ne Sëriñ Balla Coro bi nga xamee ne yëg na ko itam, moom ci boppam dem na yëgal ko gouverneur, astaghfirullah, yëgal ko commandant de cercle, yëgal na ko commandant bi nga xam ne moo nekkoon foofa. Danañ di wax ne commandant boobu mooy Edmond Pall, moom moo nekkoon foofu jamono yooyu commandant ca Njaareem. Bi mu ko yëgalee itam, danañ wax ba tey ci nettali ne loolee ba nga xamee ne am na, Sëñ Balla Coro ànd na ak moom ñëw, ànd na itam akub médecin boo xam ne moom xëy na loolu lay doon toppatoo. Jëruñuy xóot ci waxtaan yi. Bi nga xamee ne ñëw nañ itam ba xam ne kat lii suñ borom di dogal yegsi na ci moom, ñu delluwaat. Bi nga xamee ne ñu ngi delluwaat itam, nañ foofee la ko Cheikh Moustapha waxee ne ko moom kat da ko bëggoon a yóbbu ci dëkkam bi ñuy wax Touba. Fekk na boobu itam nee na ba mu ko waxee, mu ne ko loolu de manu na. Loolu la ko commandant bi wax ci saa si ne ko loolu de dinaa ko yëgal sax samay kilifa, waaye war naa mën a nekk. Yàlla dogal bi nga xamee ne loolu am na, mu yëgal ko loolu, moom itam mu nangu ko ca saasa, xamal ko sax ne ko nag moom kilifa yi danañ ko yëg ndax nangam, waaye nag li tax mu maye ko itam nee na mooy xëy na foofu bariwul jallaw jallaw yëngu bariwul boobu itam gisu fa lenn daal luy tegtale ne daal lu ci mën a indi jafe-jafe ci biir mbooloo ma am na. Ca loolu itam la Cheikh Mamadou Moustapha daal di tàmbali nag di waaj wàccaay wala ci aju. Loolu itam day loo xam ne waaw moom day Yàlla dogal itam bi nga xamee ne xew-xew bi am na ba agsi ci Cheikh Moustapha ci noonu, mu yëgal ko itam ñi nga xam ne ñoom la ko war a yëgal. Yàlla dogal itam ñu taxaw ci nag ndigal li nga xam ne moom la santaane woon, muy moo indi ko ci dëkkam bii di Touba, te mu nekkoon dëkk boo xam ne bu mu fonkoon lool la. Defe naa fonk gi mag ñi nettali nañ ci yu baree bari, te doona ko firndeel sax naaru gànnaar boobu nga xam ne bis dafa mas a tàggu sëriñ bi bi ñu nekkee njaareem ne ko man de dama bëggoon nga may ma ndigal mu dem seeti sa dëkk bu tedd ba di Touba. Sëriñ bi ni ko sëñ Mat Lamin bi nettalee ci Almina di wax ne sëriñ bi sax nee dafa mel ne ku xaw a àllu tuuti ne man de yaakaaruma woon ne am na yitte ju toll nii moom naar boobu di moom Touba. Mu ne yaakaaruma woon ne am na yitte ju toll nii ci tàggu bi mu ko tàggu ne ko dama bëgg nga may ma ndigal ma dem seeti sa dëkk boobee, daal di koy boole fi ak fi nekkoon ak bernde ñu war koo toppatoo berndeel ko. Loolu lépp day tegtal rek fonk gum fonkoon dëkk bi. Nañ dégg itam ñuy wax ne mag ñi bi mu nekkee njaareem pour firndeel fonk googu rek yeggoon nañ ci léeg-léeg sax bu leen dee jooyantu lu mel ni ab néeg mbaa yu ni mel, suñ bëggee wax na jëm barab sàngam, bu jëmee wetu Tuubaa gi dañuy wax ne na jëm Tuubaa ngir mu dégg ko, ndax su ko déggee xol bi day sedd lool, day féex lool ci dégg googu mu koy dégg ngir bëgg gum bëgg Tuubaa rek. Loolu itam Sëñ Aliou Seye nettali na lu mel itam ci wax ci sëriñ bi ci boppam bi nga xam ne mi ngi foofa, bi nga xam ne santaane na 25, 28, astaghfirullah, bi mu santaane 28 yi jëm ci jumaa ji.
Nee na laaj nañ ko sax foofu ne ko ndax ñëpp ci lañ bokk, mu ne waaw, ñëpp ci lañ bokk kay, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su amoon ñu ciy génn de mooy ñi nga xam ne ñoo ma dëkkal ci sama dëkk bu tedd ba di Tuuba. Kon loolu Sëñ Aliou Seye dana wax ne loolu noonu wax na ko, loolu lépp day firndeel rek fonk koo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko dëkk tedd bi di Touba. Moo tax itam noonu la ko fonke woon, noonu la santaane itam ñu indi ko fi. Loolu itam li koy firndeel sax lu ñu ci agsi mooy ci atam mujj ak tuuti, nga xam ne booba Sëñ Mat Lamin bind na ko, wax na ne booba ci at ak genn wàll rek lay toll jiitu ñibbisi sëriñ bi. Yabal na fii ci Touba sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëñ Aliou Seye moom mu tuddoon léegi ak sëñ Mbacke Diouf. Sëñ Mat Lamin nee na ñoom ñaar ñooñu ku ci nekk, ñaar ñooñu ma wax léegi ginnaaw sëñ Mat Moustapha, ku ci nekk nettali nga ko xissa bi ma wax. Sëriñ bi woo na sëñ Mor Moustapha, woo sëñ Aliou Seye, woo sëñ Mbacke Diouf, jox leen ak buum boo xam ne leen di nattaloo fii ne dama bëgg boo demee ci sama dëkk ba di Touba ngeen defaral fa ak néeg, ab néeg boo xam ne dana gudde nangam, yaatoo nangam. Loolu bi mu leen ko santee, tegal na leen ci ne leen néeg boobee day su may ñibbi si Touba fa lay dëkk, fa lay wàcc. Ne leen su ngeen ko defaree ba noppi itam bu mu am bunt, ba su amee bunt itam na ngeen ko tëj yét ma doom ba. Loolu sëñ Mat Lamin nettali na ko, ne sëñ Aliou Seye nettali na ko, sëñ Mbacke Diouf nettali na ko. Yàlla dogal na sax ñann mag nettali na ma ne moom moo tax ba bi nga xamee ne xëy na xew-xew bi am na, daanaka am na ci mag ñi ñoo xam ne amuñu xel yaar ci ne fii mooy barab ba, rawatina foofee mu leen santoon ñu def ko fa, mooy mihrab ba nga xam ne fa la jullee woon julli yéeg googe nga xam ne moom la mujj julli ci dëkkam bi bi mu fi jógee di dem ca réewi Gabon ya, muy julli atum 1312 ci gàddaay gi, muy atum bay sasin, julli gi googu mu fa julli woon. Nee ñu foofee nga xam ne mooy fa mu leen doon liggéey loolu mooy mihrab boobu julli googee. Yàlla dogal foofee itam ba mu leen ko santee ñu defee ko noonee. Moo tax bi xew-xew bi amee itam la ci des daanaka jërul yeggale, moo tax xëy na xel yaar amu ci. Ñaar ba itam mooy nee ñu loolu maam Thierno bi nga xamee ne ñëw na itam moom ci boppam waxaat na lu dëgëral loolu, feddali ko, wax ne na fii de mooy fi nga xam ne waxoon na ma ne ma fii lay dëkk dëkkaale fi ak alquran. Maam Thierno nettali na loolu. Kon loolu moo tax bi nga xamee ne xew-xew bi am na itam ñu waaj ngir fas yi ko waajal. Waajal gi itam sëñ Mat Lamin Jóob bind na ko, mën nañ cee jaar wax ne rek sëriñ Abdou Mahmoudan at-Tandaxi moom ñu waxoon léegi ak moom Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagana, ñoom ñaar ñoo ñi nga xam ne ñoo ko waajal foofu. Yàlla dogal itam ñu jëlee ko foofee ginnaaw bi nga xamee ne jaaruwaay yooyu ñu tuddoon ci ginnaaw, mooy diggante commandant ak sëriñ bi ak la ca aju, ba nga xam ne looloo dem nañ ba moom tege fenn ba wóor, sëriñ bi itam daal di santaan nañu yóbbu ko. Cheikh Mamadou Moustapha sant rakkam Cheikh Mamadou Bachir mu jiite yoon wa. Cheikh Mamadou Bachir ànd ak ñaar ñooñu nga xam ne ñoom laa waxoon léegi ci ginnaaw, muy sëñ Mahmoudou at-Tandaxi ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop ñu ñett, ak sëñ Cheikh Khary Dieng nijaay Cheikh Mamadou Bachir ak sëñ Makhtar Silla. Ñoom juróom ñooñu mënees naa wax ne ñooñu ñi nga xam ne ñoo jóge woon foofee ca Njaareem ñëw fii ci Touba. Bi ñu ñëwee itam fekk na sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Moustapha yeble woon na Daarul Muxti, yónni woon na sëñ Ablaye Diop Léona ca Daarul Muxti, wax ko ne ko yebal ko ci sëñ Maam Thierno daal ci gàttal ngir woolu ko. Ñu ñëwee ba agsi Touba itam yeble nañ ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon yore ko di saytu mbir mi itam. Biñ ñëwee ba agsi Touba yónnee nañ ci sëñ Mbacke Bousso, yónnee ci Cheikh Mahamadul Fadil, yónnee itam ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Lu mel ne que fekk na booba Cheikh Mamadou Lamine Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Bara Gueye yónnee nañ ci moom, sëñ Manumbe yónnee nañ ci moom, ak ñu mel ne ñooñu ma wax daal ba lu war a mat 28 nee ñu mooy ñi nga xam ne ñoo teewe xew-xew boobu muy taxawu ga. Maanaam ña ko teewee daal mat nañ 28 mbaa ñu jege ko. Loolu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bind def ko itam. Yàlla dogal ba nga xam ne Nekk nañ ci ba Yàlla dogal bi fajar gi xar boobu lañ dem bay cate bay jege nodda itam Sëñ Mbàkke Buso jiite. Yàlla dogal bi nga xam ne daje nañ ñooñu ma wax léegi waajal ko ba noppi itam nee ñu Sëñ Mbàkke Buso mooy ki nga xam ne moo jiite taxawaay ba. Moom Sëñ Mbàkke Buso moo ko jiite ci teewaayu ñooñu ma wax léegi. Loolu Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bind na ko ci Irwaa Nadim. Dañu ca nekkee itam ca taxaw ga ba fajar di xar itam boobe la ñuy cate. Yàlla dogal ñu nodd, bi ñu noddee itam daal di santaane waat ñu julli suba. Bi ñu jullee ba noppi itam daal di yeggale taxawaay boobe. Ci gàttal loolu daal mooy li nga xam ne moo aju ci ñibbisi sëriñ bi fii ci dëkkam bi.